Dañoo affronter ay nooxóor, ay dinosaures, ba Yàlla defal ñu ndam. Loolu yëpp dañ ko ci daj. Donc loolu man je trouve mal ay nit génn, ay Sénégalais di xeex, ñu rey ay Sénégalais, ñu bugg koo politiser naan ay Pastef ak, ça n'a rien à voir. C'est des Sénégalais ñoo doon manifester. Ñañ ca rey, 99,99 duñu ay Pastefiens, yoo duñu carte Pastef. Ay Sénégalais ñoo leen génne ci biti, ñun sama genre gii, ñeneen ak ñeneen, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, di leen génn, ñuy génn di fippu, di taxaw, di xeex pour libérer wu. Comme tous les pays du monde, ay manifestants ñoo ko libéré. États-Unis, ay manifestants ñoo libéré. Nit yu ñuul yi dañoo manifesté wu pour lii ñu am tey ji. Ay nit yu ñuul dañoo manifesté wu. En France, depuis des années même, la France dañoo libéré wu, dañoo manifesté wu, dañoo libéré wu. Mais des Allemands, ils se sont manifestés, rey seen bopp, xare, xeex, guerre, tout. Ay révolution yoo xam ne ay De Gaulle ko diriger, te ba mu koy diriger ma nga Londres toog di ko diriger ba la France libéré wu. Donc fépp foo dem ci àdduna, amul dëkk bu libéré wu ci les mains des oppresseurs te xeexul. Donc il y aura toujours des manifestants et des manifestations dans tous les pays du monde. Mais droit de manifester dafa am, mayul droit nit yor fetalam di tirer ay nit mel ni ñuy rëbb ay gibier. Dans un pays comme le Sénégal, dëkk bu ndaw boobu, ay nit mun fa yor ay fetal di tirer ay nit. Loolu il faut pas aller de gauche à droite. Gars yi dañuy ragal wax jeeg di raay ak wax ji. Dama ne les nervis et les forces de défense et de sécurité ont tué 84 ou 87 Sénégalais manifestants. C'est des nervis et ñoom lañ gis ak 45 milliards armement yu ñu ñëw indi, wàcce ko palais nuitamment, génne ko fa. Donc ces gens-là ont tué des manifestants sénégalais. C'est entre les nervis et les forces de défense et de sécurité. Vidéo yi ñu gis yëpp, c'est nervis et forces de défense de sécurité. Ñoo yoroon fetal yi, ñoo yoroon bazooka ya, ñoo yoroon bombe ya, ñoom ñoo doon dóor, ñoo yoroon yat ya, ñoo doon dóor, ñoo doon écraser. Ku fi dund torture ci entre les forces de défense et de sécurité la ak les nervis. Ku fa dee, c'est entre les forces de défense et de sécurité et les nervis. Ñoo ñëpp nag ñu leen doon commandé moom mooy le pouvoir, c'est tout. Amul benn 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 keneen ko ci dee. Sénégalais ñi ñii ñoo ci dee, ñoo ci deelee. Benn force de défense et de sécurité deewu ci. Ñu ngi woon ak seeni fetal, ñu ngi doon tirer. Benn nervi deewu ca. Ña saa yu defee seen sale boulot, dañuy dem APR, dugg seeni 4x4, dem foofu, ñu fay leen, ñu continuer. Donc lii moo fi am, lépp Sénégalais gis ko. Dara te yàggul dara, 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 dara. Dee bu tooy xepp la dara. Donc Sénégalais yi ñoom, dans sa globalité, ñoom ñoo réclamer justice, ñoom ñoo réclamer justice, que justice soit faite. Fi kenn mënu fi wax leneen, mënu fi lay leneen, amul benn lay bu fi mën a am. Voilà, lii yëpp nag sax dilatoire la rek di tardel nit yi. Dama ne buñ ko defoon sax référendum laa la wax, oui ou non, oui pour lii projet de loi bi Amadou Ba teg, di nga am 99% yu koy voté, 99%, parce que Sénégalais dañuy réclamer justice. Loolu moom mooy dëgg. Maa ngi dégg par contre vraiment Amadou Ba def na benn speech bu nice, il a bien expliqué, puis c'est formidable, macha Allah. Ça montre que maîtriser na lu muy def quoi. Waaw, maîtriser na lu muy def, xam na lu muy def. Et puis félicitations à lui. Tànk yi rafet la, comme nu ma ko waxee rek, lu nice, on l'apprécie. On n'est pas extrêmement opposition, on n'est pas aussi des béni oui oui. On est là comme des sentinelles de la démocratie et de la vérité. Bu ñu gisee dëgg rek ànd ci, bu ñu gisee lu ñu jàpp ne ah lii ca mboy ga la jëm, dañuy taxaw. Loolu rek moo ñu intéressé. Ñëwuñu taxawee ay opposition, Pouvoir boo xam ni légitimité la am, ñu votel ko à 54%, moins d'un an nga ne leen démissionné leen. Kooku moom mooy dafa mel ni ñooñu ñëpp ñu ko voté yëpp da nga leen jël rek tuur leen ci mbalit mi, ay dof lañ, existé wuñu quoi. Kooku du sax respect par rapport au peuple sénégalais. Te amul fenn foo xam ni pouvoir na fa am moins d'un an nga ne leen démissionné leen. Loolu du wax bu dëgër, du wax bu taxaw. Ok. Tamit bëgg a surgir, bëgg a exister tam warul jar ngay ñëw ngeen dajaloo di expliquer comme quoi que loi bi noonu nañ ko def, te expliquer nañ lu leer naññ. Ba nga ñëwee ci loi, wax nañ la ne ah, bu fekkee da nga ne nañ amnistie bi nañ ko abrogé, bu boobaa day du doon rétroactif. Ba maanaam duñ jël bu day mel ni set na wecc, dañuy topp ñi nar a ñëw. C'est-à-dire foo ubbi brèche boo ubbi leeral nañ la. Boo demee nag ne moom foog mu exister force, di nga taf, di nga teg say table, génn commencer expliquer. Waaw, mais li ñuy expliquer, c'est audible, leer na naññ ci nopp. Boo nekkul de mauvaise foi rek, da nga koy accepter. Waaw, kon boo pour continuer di insister, di insister, loo ubbi ñu leeralal la, nga ubbi ñu leeralal la, nga ne doo dégg, ah, kooku moom xamal ni il est de mauvaise foi. Kon li fi nekk leer na naññ, loi bu leer naññ la, bu ñu leeral naññ. Xar yi sax nee nañ dañ leen a expliquer ba xar yi ne mbee. Dañoo expliquer ba ginaar yi naan di sax na comprendre nañ. Dañoo expliquer ba xaj yi di mbow mbow naan comprendre nañ. Donc amul luy dox li nga xam ne moom lañ dugal muy projet de loi bi nga xam ne wax ko sax la moom mooy bëgg a perte say salive wala bëgg a sonal sa bopp. Wax ji leer na naññ, audible, leer na naññ. Képp koo xam ni bëgg nga sa réew de bonne foi, war nga cee mën a ànd. Fii amul lenn luñ fiy nëbb, dara luñ fiy nëbb, lu leer naññ la. Maanaam lañ doon nëbb sax lañ génne teg ko ci table bi. Néew ya ñu suuloon, ya ñu dencoon, ya ñu làqoon ba muy nëbb, ñoom lañ génne ne kaay leen ñu xam ñan ñoo rey ñii ak ñu ko santaane. Mais loolu leer na. Dëkk bu koy débat nag moom mooy am na ay ñu de mauvaise foi ñu fa nekk rek bëgg a alimenter débat bi. Futilité la, dilatoire la. Ils veulent amuser juste la galerie, mais c'est pas la bonne occasion pour surgir, c'est pas la bonne occasion pour revenir. Xëy na am na ñoo xam bëgg nañ ñëwaat sur le champ politique wala sur le champ social ou bien sur le champ civique. Nañ xaaraat tuuti, mais du bii, parce que des fois y a des morts qui veulent se ressusciter. Dañuy toog lu yàgg dee, xam nga, parce que ils vivent ci tur lañ bëgg di dund. Il faut ñu dund ci tur. Dañuy former wu dajaloo quelques nit wala et cetera, et cetera. Il faut seen tur ñu mun a monnayer tur yi. Donc buñ toogee dee, seen lépp day calme. Donc dañuy xool ban occasion mooy am ñu profité ko pour mun a ressurgir, ressusciter wu taxawaat. Mais bii moom du bii. Bii moom nit mënu ci ressusciter. Xaar leen tuuti rek, xëy na am na dara lu fi mën a ñëw ngeen exploité ko. Boo leen ko exploité, xëy na ngeen ñëwaat, parce que am na ñoo xam ñoom noonu la ñuy vivre, dañuy taxaw rek taxaw. Mun nañ muñ nag 2 ans ba 3 ans, buñ gisee rek tak ñëw. Après dañuy ressusciter, waaw, jógaat yëngal affaire bu dee affaire ba tàng, ñu nekkaat au devant, jëlaat combat ba, ah, ñun ñoo ko moom. Donc am na ñoo xam ne noonu la ñuy xeexee. Seen xeex yëpp mooy dañuy taxaw rek di xaar, di xaar, comme bukki. Bukki noonu lay def. Bukki pour mu rëbb, c'est tout un problème.
Day xaar ba segg dem rëbb ba sonn ba ñëw, kii mu dem song segg ba, segg ba daw bàyyi ko rëbb ba. Noonu la ko def ak ñoom gaynde ak ñoom ñëpp. Moom day xaar rek, day xaar. Waaw, rarement lay dem rëbbal boppam, amal boppam. Day xaar l'occasion. Quand l'occasion se présente, il faut s'en profiter. Ñu liggéey ñoom, ressuscité wu, taxawaat, récupérer affaire bi ne ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo ko kii. Fekk ci yoon bi lañ ko fekk. Donc ñooñu nañ xaaraat tuuti. Waaw, bo genre xeetu société civile boobu am na Sénégal, nañ xaaraat tuuti ba ci kanam. Mooy xëy na Yàlla mun na leen may chance, dara amaat fii lu ñu mën a vraiment exploiter, loo xam ni kenn du leen ne lii moom c'est pas normal. Mais pour l'instant moom, li ñuy def nii moom, dañuy gën a sax wili pande seen bopp, dañuy xam ni ils sont pas de bonne foi pour l'instant. Waaw, xeex kenn terew ko kenn, mais xeexal ci loo xam ni day légitime, boo ko tegee fenn ñëpp nangul la ko, loolu mooy xeex. Mais il faut pas inventer ay combat wala créer ay faux combat quoi. Waaw, tant que Sénégalais bi mi ngi jóg di ñaqal boppam, ba ñu xaar lenn ci kenn, kooku du doon ku dépendant. Mais tant que ce peuple là, nit yi dañuy toog di dépendre ci ay nit, du ñu am ay qualification wala du ñu am liggéey bu dëgër, nga nit kooku jógee nga, bu fa jógee nga dem, genre xeetu liggéey yooyu du liggéey. Liggéey day dëgër. Liggéey da ngay dem nekk fa koo xam ni am sa liggéey, am profession, même buñ la fay jëlee, boo demee feneen indi fa sa CV teg, danañ la jël, indi fa sa expérience, nañ la jël. Réew mi toog muy dox dafa am ci façon bu ne. Toog muy dox, gars yi dañoo foog ni APR kese la wala LDMPT wala AJ/PADS. Le Sénégalais moo tàmm toog muy dox. Toog muy dox bokk na ci luñ ma njëkk a wax. Ay réseaux sociaux yi, kenn ëpp ma ci tur, kenn ëpp ma ci audience. Bi ma koy def ba léegi, 2021 ba nii, affaire Adji Sarr, musuma ko wutal un franc. Awma benn compte boo xam ne dañ may fay xaalis. Te pourtant tout le Sénégal dans sa globalité m'a dit: mais doo ubbi YouTube nga fay defee live, dafa am ay vues, gars yi ngi ciy gagné. Gars yi, man leen bëgguma gagné ci lii, c'est du toog muy dox. Toog ubbi sa internet di wut ay live, ay vues, ay aimé, kooku man dama jàpp ne toog muy dox la. Man sama génération dama jàpp ne loolu toog muy dox la. Man li ma gëm mooy nit da ngay jóg dem ñafe, liggéey, xëy di gontu ci lu dëgër loo xam ne da nga caa am xam-xam. Parce que ubbi sa réseau nii ñuy aimé ngay ratatati, ban profession nga yor? Ban lan, ban diplôme nga yor? Luy sa diplôme? Loolu ci toog muy dox la bokk. Parce que da ngaa toog rek di wax nii, ñi aimé ngay am ay vues, di jënd say vues, di jaay, di lekk say vues. Kooku toog muy dox la. C'est les gens de la moindre effort. Topp ab DG doon géwélam naan def na lii, toj na fii, toj na faa, toog muy dox la. Parce que buñ la laajee lan mooy sa profession, looy wax? Buñ dàqee DG ba nga torox, yaa yéene ànd ñu buubandoo leen. Topp ab ministre, ministre bi liggéey, nga toog naan da ngay promouvoir boobu di fa wut loo lekk, toog muy dox la. Ndax loolu du profession. Loolu mooy comme nu buur yi amee woon, ñu am seeni géwél ñi leen di taggal seen maam. Loolu la la def, parce que dafa doon ministre, wut ay nit yu koy topp di ko taggal ay baaxu maamam. Def na lii, def na laa. Kooku du mus a génn critiquer ministre bi, lépp ministre baax na. Non, loolu xeetu toog muy dox la. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ba léegi mi ngi fi am, muy toog muy dox, kenn mënu ko dindi. C'est du toog muy dox. Man loolu musuma ko gëm. Dama gëm ni man Yàlla bind na ma, ma am doole, am kàttan, samay loxo di dem, samay tànk di dox, samay ndigg di bouger, samay bët di gis, samay nopp di dégg, samay gémmiñ di ruminer, sama gémmiñ di yëy, ma am ay bëñ yu mat sëkk. Kon man mat naa sëkk. Kon dara wàccu ma, dara wàccu ma, war naa ko mën a def. Journaliste métier la, da ngay dem jàngi école.
Le journalisme métier la, da ngay dem jàngi école, am ay diplôme, am say diplôme. Nu kooku jàngee ba doon bureaucrate, nekk ci bureau ba, le journaliste bi jàngee ba doon diplomate, moom tamit am ay diplôme am comme nu bureaucrate bi amee diplôme am. Ñu génnandoo ci ay université, génnandoo ci ay école, kee dem doon fële benn directeur, kii ñëw doon fi journaliste. Métier gënul noble journalisme. Ñii di jóg di def ay investigation, ay journalistes yu dee ci champ de bataille, ay journalistes yu ñu rey ci combat. Métier dara gënul noble journalisme. Ay journalistes yi dem di couvrir ay guerre, di gis ay bombe, ay journalistes yu bombe dal seen kaw ñu dee. Dara gënul metti liggéey boobu. Investigation yi ngay def, ay journalistes yu ñu rey ci dëkk, ay journalistes yu ñu assassiné. Y a pas plus digne que ce métier-là. Y a pas plus dangereux que ce métier-là, surtout en Afrique. Ñaata journaliste la ñu rey? Ñaata journaliste ñoo dee ci combat yi? Ñaata journaliste la ñu assassiné, et cetera, et cetera. Te ñoom dañu am métier. Man toog xëy yor sa TikTok, ñu ne la looy liggéey, looy wax? Tiktokeur la. Toog rek di wax, di wut ay vues, di xaar xaalis. C'est des personnes de la moindre effort. Nañ jóg liggéey. Liggéey mooy defar réew. Toog di wax defar réew. Liggéey mooy defar réew. Liggéey mooy libérer jaam yi. Liggéey, profession, am métier, métier bu dëgër boo xam ni ku ñëw fekk la fa te ku dem bàyyi la fa. Doomu aadama bu ne war na cee góorgóorlu. Te boo ko amee, dootoo tënku ci benn doomu aadama. Boo ko amee, dootoo tënku ci benn doomu aadama. Tu es libre, libre, libre comme l'air. Loolu rek moo ma dimbale man, ma mun a wax ku ma neex, joxoñ ku ma neex, wax ak ku ma neex. Je suis tellement libre, mentalement libre, physiquement libre, que je fais partie des l'un des plus libres du Sénégal. Plus libre du Sénégal. Amul lenn lu tënku sama bopp bi loo xam ni maa ngi naan ma waxee kii, kii ba kii lekk na 1 franc, kii nag. Dama ne tout le Sénégal dans sa globalité, képp ku sa ndey jur ngay dox Sénégal, mun naa laa joxoñ. Amoo loo ma mun a toppee. Bokk naa ci ñu gën a set ci réew moomu, ñu gën a digne, ñu gën a intègre ci réew moomu. Ñeewuma ci doomu kuy dox Sénégal ci ay jikko yooyu, jikko gore, dëggu, ñi may wax lu may wax, jikko jub, incorruptible, bañkat. Amul ku ma ci ñee Sénégal, amul ku ma ci ñee, amul ku ma ci ñee. Je suis tellement fier de moi que bu ñu taxawoon ne Yàlla taxawoon ne ana Sénégalais yu gën ci Sénégalais, damay maa fay jiitu fajar. Du ma sangu, du ma sangu, du ma préparé wu, damay toog di veiller, maa fay jiitu. Te gëm naa ni damay am examen bi, parce que ngor nit du ma ko jàngal Sénégal. Digne, loyal, gëm sa bopp, di wax lu nga gëm, dee ci li nga gëm, dox ci li nga gëm, nekk ci, bañ corruption. Loolu man dama cee loyal, digne, digne. Ragaluma ci doomu aadama. Bu ko Yàlla taxoon wax les plus dignes du pays, damay ñëw. Barke Alxuraan, du ma nelaw jour boobu, damay veiller njëkk fa nag ne Yàlla maa ngi nii. Moo tax ma libre. Loolu moo tax dama libre, tënkuma ci kenn, ragaluma doomu aadama bu génn ne chaque jour man leen loo leen am génne leen. Ñuy xoolante, loo leen am ci man génne leen, loo leen am ci man luy safaan ak lu mun a doon génne leen, loo leen am. Te yor naa lu bëri ci ñoom, yor naa lu bëri ci ñoom, waaye ñoom dara tarfatal ay ni amuñu ko ci man, tarfatal ay ni.
Moo tax bu coow li jógee ca kaw, waxtaan ba ca guddi gi la. Bu coow li jógee ca bëccëg ba, waxtaan ba ca guddi gi la. Waaw, loolu dama ko wax. Dama ne bu coow li jógee ca bëccëg ba, waxtaan ba ca guddi gi la. Xanaa ngeen ne rek ñuy woote guddi gi ñu bàyyi ko. Bu yuuxu yi amee ñuy woote guddi gi, nañ ko bàyyi ñu xool. C'est tout. Ñuy woote guddi gi nañ ko bàyyi. Buñ ko bàyyi rek réew mi neex. Waaw, parce que man moom xam naa lenn, faalewuma luy dox, ragaluma luy dox. Fu ma tëdd nalaw fa. Doomu aadama gënuma Sénégal, doomu aadama gënuma. Am naa conscience patriotique bi, am naa esprit patriotique bi, am naa amour patriotique bi. Wane naa ko ay junni junni at ba mu juddoo ba léegi. Ñeew ma ci doomu aadama ci set, dëggu, ñafe, bëgg sama réew, mu jaral ma bakkan. Yëgatuma sax ni existé na. Suicide individuel pour une résurrection collective. Ñeew ma ci doomu aadama. Loolu moo tax Yàlla barkeel samay wax kese. Taluma kenn, ñoom ñëpp ma tal. Bu ma defee live ba pare nii, 20,000 seconde dinañ jël live bi di ratatati, ñiy partagé, ñii di wax, ñii di kii, ñi def ci live, ñi nangam. Man musuma def live ci doomu aadama bu tekkul dara, musuma cee def live. Bu ma live damay live ñi yor suñu alal, ñi sàcc suñu alal, ñi rey xale ya, ñooñu rek laay liveal, ñooñu laa amal affaire ak waxal njiit ya. Mais du ma wax ak kii. Ñoom ne am nañ jot ci man parce que dama doon personnalité ci réew mi, moo tax ñuy wax ci man. Bu ma doon woon dara, xëy na duñu wax ci man. Personnalité bu rëy laa ci réew mi, bokk naa ci les plus grandes personnalités du Sénégal. Moo tax tout le monde parle de moi et je parle de personne à part ñi nga xam ni ñoo yor sama réew. Ñoom rek laa ko seqal. Ama jotu keneen kuy dox, gisuma sax keneen. Ñoo fi gis mooy ñi yor sama réew nii, ñu pour ñu jël sama réew yóbbu ko ci kanam, avancer loo réew mi, développer loo réew mi. Loolu rek moo ma ñor. Benn mbuuca mbuuc du ma tardel man, awma sax seen jot. Saa yoo ubbi internet da nga gis ñoom ñoo toog di ma liveal parce que star laa nag, star la, star bu mag laa ci réew mi, macha Allah. Te du tey. Barkat dem benn waaye bu ma wooyee fii ci ab coow di wax naan ma waaye waa ji sax bugg na laa woo, mais xamul ba xam est-ce que di nga mun a expliquer, doo wax ni moom la. Ma ne ko fii lu tax man kan laay wax? Façon nit bu ne toog naa ak moom, kan laay wax? Man dama gëm ni man maay star bi. Man loolu laa gëm quoi. Dama gëm ni man star, bu dee star am na, man la. Man keneen du sama star. Man maay star bi. Man la ñu fan, man la ñuy toogee, man la ñuy waxtaanee, maa nekk ci réseau yi, man la ñuy téye seen gémmiñ, taf sama photo di wax ci man. Man du ma wax ci kenn. I'm the boss, the superstar, the ghetto superstar. Alhamdulillah, l'une des plus stars du Sénégal, dama cee bokk, macha Allah. Ma pare rek, gars yi dagg kuppati dugg, ñenn ñi def ci live, ñenn ñi wax ci, ñenn nangam. Voilà, ma nekk fi rek, nekk fi. Du jóge gu ma fi léegi de, jóge gu ma fi léegi. Waaw. Donc on est dans ce combat là pour ay principe, ay idéologie. Waaw, pour ay principe, ay idéologie. Bugguñu injustice. Injustice moom, fu ñu taxawee ñoo ci mën ñëpp. Xeex rek lañ ci def, xeex. Comme je l'ai toujours dit, moi j'ai jamais suivi les télés, je regardais même pas les télés. Ak bu mu mën a doon, je regardais pas les télés, j'ai pas le temps aux télés et tout ça. Je suis concentré sur moi et sur mon combat. Nekk ci ay yeneen affaire. Mais bu ma gisee injustice, parce que dama doon xeex, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex. En 2021 ma gis injustice, ma gis kuñ jiiñ ne dafa violé. Ma def samay enquête, gis ni fii viol moom amu fi, xaw ma leneen, waaye viol moom amu fi. Donc ñu bugg ko sacrifier, ñu taxaw woote: kaay leen ngeen soutenir kii. Ñun ñi ngi fa, ñu ñëw leeral lu bëre bëri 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 ci mbir yooyu, ba ñi ci bëri ñoo xam seen xel dafa lëndëmoon leer, continuer xeex bi, xeex bi ba am ci ndam, ba ñooñu tey toog. Alhamdulilah, seen jaan wàcc na. Bu ñu toogaatee gis ni ñoo toog, ñu bugg a dajaloo ñoom ne dañuy teg keneen injustice, dañ may gis ma taxaw jàmmaarloog ñoom. Loolu waru leen jaaxal, parce que ñoom ak man fan lañ dajee? Ci injustice lañ dajee. Donc ñoom bu ñu bëggee teg keneen injustice, man damay dem taxaw kooku, ak même bu ma ko xeexee woon démb, damay koy jàppale tey.
Ci injustice boobu kese laa seq ak moom nag. Mu ko libéré ci injustice boobu, damay nekkaat ci li ma nekk. Un homme de principe la. Du sénégalais la, mais dama bëri bokkuma ak ñoom mindset. Kooku dama ko yàgg wax. Ba ci Sénégal bu ma ñëwee damay am problème dund ak ñoom. Bokkuma ak ñoom mindset. Même samay xarit yu may toogal bu may ñëwee voyage, bokkuma ak ñoom mindset. Bokkuñu, du ma bokk ci seen waxtaan yëpp, du ma participer seen waxtaan yëpp. Des fois damay toog rek noppi, yor samay paquet si ngom di distribuer, ñëy yëy naan yow koo joxul lekk noo koy joxee si ngom. Man leen yëy leen, comme seen gémmiñ yi wax rek lay def, ay seku rek, ku romb ngeen di discuter. Man naw ma ci mindset yooyu, te ñoom noonu la ñu mel de nature. Demuñu dikkuñu, dañu toog rek buntu dibiteri ba, ku romb gel bu romb, salaamaaleykum Khadija, na nga def? Waa xale bi tooy na de, kii koy jël, Mbay Jaay koy jël. Non xale bi, non non, pourtant Mbay bu nga koy jël noonu ne commencé expliquer live xale ba. Bu keneen ñëwee, Ami Dia romb, Ami Dia salaamaaleykum Ami Dia, wala nuyu la ñu, Ami Dia dafa soof, kii du nuyu kenn, kii nu mu fuyee, te pourtant far bi da ko ñuus, commencé raconter. Mais yooyu man mindset yooyu dama ko dépassé, musuma cee nekk sax. J'ai toujours été un révolutionnaire au Sénégal. Musuma bokk ak ñoom état d'esprit, musuma nekk ak ñoom, bokkuma ak ñoom état d'esprit. Kenn mënul wax Sénégal kii laa fréquenté ku dul ay rappeur, parce que man ak ñoom ñoo bokk état d'esprit. Donc état d'esprit boobu man musuma ko adapté. Donc musuma nur ak ñoom ay vues, ay point de vue, ay idéologie, musuma ko nur ak ñoom. Moo tax musuma bokk ak ñoom ci loolu. Ba suñu jonn Yàlla tey mooy feeñ. Donc boo toogee tey ay nit yoo xam da ngaa reyante ba dee, ñu nekk ci kaw, ñenn nit ñi nga xam ne amuñu conscience patriotique, amuñu esprit patriotique, ils ont juste l'amour patriotique. Li fi amoon démb ak bërki démb, am benn débat d'idées, ay débat la, débat bi exagéré, tàng, kii ne fen kese, ñu bëgg a génn dramatiser fen. Yàlla wax na fen ci alxuraan, fen loolu moo fen, Yàlla wax na ko ci alxuraan, fen, fen du saaga. Kon mi ngi ci alxuraan, mi ngi ci alxuraan, mi ngi ci kaamil. Jésus wax na fen, mi ngi ci Bible bi. Le mot la kañ la commencé ñu bëgg ko dramatiser mu doon drame? Kan moo fi waxul génnee fen ci gémmiñam kër? Fen dafa xaraam. Ustaas yeeg imam yi, tout le monde, église yi dañ naan fen dafa xaraam, fen, fen dafa xaraam. Lan la ñuy wax? Dañ naan fen dafa xaraam, fen dafa xaraam. Kon le mot fen boobu du loolu du saaga. Kañ la doon saaga? Ah, bàyyil fen, fen dafa xaraam. Yàlla ci boppam moo bind ne fen dafa xaraam. Fen la wax, fen waxul moo bi de, daf ne fen dafa xaraam. Jésus ne fen dafa xaraam, c'est une abomination la wax. Le mensonge est une abomination. Kon fen la wax. Kon fen kañ la fen xaraam ba doon saaga? Ay nit bu ko jël dramatiser ko ci ñoo xam ne amul ku ko waxul Sénégal, góor, jigéen, mag, ndaw, Sonko, Diomaye, Macky Sall, tout le monde parle, Guy Marius, Mollah, tout le monde parle fen nii, fen kii, fen, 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 fépp la, fépp la ñuy wax fen. Ay nit bu ko jël bu ko dramatiser vite fait, changer kii bi, non, da ko wax saaga bu garaaw la, saaga bu extraordinaire. Voilà, sooy fen moom Yàlla sax wax na ko, nee na fen dafa xaram. Bàyyi fen boobu moo gën moo bi ngeen di jéem a dramatiser wala di ko jéem a aggraver. Dañ bàyyi fen bi moo garaaw, mais le mot fen garaawul, bàyyi fen bi moo garaaw. Te loolu dëgg. Léegi nag ñuy jël ko bu ko saagakat yi bu ko dramatiser, naan fen bi, non, fen bi, fekk ñoom ñu ay saagakat yu mag lañ, saaga rek la ñuy def. Benn argument la ñu am mooy saaga. Donc ñooñu doo leen nawloo, benn argument la ñu am mooy saaga. Donc bu ko defee ñu ñëw bu ko dramatiser ba taxaw mel ni ñoom ñu la Yàlla bind ñu ay doomu yenentu, parce que Yàlla day xalak sax doomu yenent, day xalak sax jabaru yonent. Donc jabaru yonent dafa la yonent, doomu yonent dafa la yonent. Moom da ngay jaar yoon rek quoi. Donc ñu mel ni ñoo xam ne ñoo yor asamaan si, buñ ne ko tawal mu taw, buñ ne ko xiinal mu xiin. Ñu commencé taxaw bëgg a wane seen pouvoir, dajaloo naan nañ boycotté. Man la injustice mi ngi bëgg a am. Gars yi ñoo ànd ci combat bi, mais man bugguma insolence, ah, bugguma arrogance. Loolu mooy arrogance. Da ngeen commencé fàtte ni injustice bu ñu teg moo ñu indi fii tey.
Kon waruñu teg kenn injustice. Injustice weesuwul ngeen bëgg a wane seen force. Force Yàllaa ko yor, yoru leen force. Ngeen bëgg a wane seen force ne da ngeen di toroxal benn nit juste parce que y avait un débat bu fa am, mu am ay bul ma fenal nangam nangam, ñu am ñu excusé wu, baalante ak ku nekk dem. Ngeen bëgg a jaay force. Force Yàllaa ko moom. Ba ni nañ ko boycotté, man leen hee, xaar nag ma wan leen ni moomu leen fu pouvoir bi, moomu leen force bi. Mais dama leen duma dumay metti. Moo tax dëgg dëgg benn kese bu ànd ak dëgg ak junni yu ànd ak fen yaa leen di mën. Duma naa leen dumay metti. Une première fois ma taxaw ànd ak télé boobu, jàppale ko, promouvoir ko ba lu mu am ci audience mooy les trois audiences, première audience yu gën a am audience ci QG. Lu mu am ci doomu aadama. Xool nañ def seen yëfu dëmm naan ay dañoo jënd ba lijjanti lépp. Xoolal ay fen, kenn jëndu tous. Youssou Ndour amul jotu jël ci xaalisam naan day fay pour am ay vues. C'est un multimilliardaire, c'est une star interplanétaire, amul jot boobu. Te techniciens yi bu ñu loqotee bi dañuy gis ni c'est vrai. Le lendemain vidéo bi def na 400 000 et quelques, moins de 24 heures, 400 000 et quelques. Ma ne leen bii la ñuy gën a seetaan. Sénégalais bëgguñu injustice. Boo leen ko bëggee teg sénégalais, sénégalais ñooy retourné doon seeni noonu. Sénégalais nangu na lépp sauf injustice, jaay doole di wane ne ah, maa yor doole bi, xaaral ma génne. Boo ko defee dañu lay fipp, dañu fipp dal sa kaw. Ñu fi torox yépp, yàqule seen gàllaaj toj, mooy dañoo xëy di jaay doole ñenn ñi. Sénégalais du ko mus a bëgg, buggul jaay doole, buggul arrogance, buggul insolence. Boo commencé fuy foog ni yaa yor pouvoir bi, ñuy wax ñaan non nañ boycotté. Sénégalais yi wan leen ni tekkiwu leen fi dara. Bés boo leen fi tegi injustice, yéen injustice boobu moo leen fiy jëlee. Li ngeen di teg lu mu am ci audience, ñu taxaw mën a combat boobu noonu. Jour boobu audience bu mu am musu ko am ci QG, vie bu mu am musu ko am ci QG. Ma taxawu leen nag, dañoo dund injustice, ma taxawu leen, tenir tête ñooñu, dumal leen ba ñu tooy xat, ñu am vie yuñ musul am, dëkk bi yëpp seetaan, promouvoir bu mu saf sap, ñu gañe ko. Ma dem sama yoon, continuer sama yoon. Waaw, sama yoon laay continuer rek. Bu ma gisee injustice, taxaw jàppale la, soutenir la, rayante ak ñi la ko bëgg a teg ba mu saf sap, ba fu mu yem neex, bu mu ci waree dee dee ci. Bu ñu paree nag ma continuer. Dem naa sama yoon, dem naa, romb naa, romb naa. Donc foofu Yàlla may na ma fa ndam bu wér. Injustice bañ bëggoon teg.